Leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallaahu, delsiwaat nañ ci kartanal Yàlla di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci jaar-jaari sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dundam bu tedd bu barke bi, di jënn jëmm ju ñuy xen ñaari mission yi mu réussiral ñaari yépp, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mooy suñ 25eelu jotaay, lépp ñu ngi ko jagleel dundam ak jaar-jaaram. Maa ngi ak yow nag tey ci xare yi bi yonent bi amee ñaareelu at ca gàddaay ga, ci la ko suñu borom jox ndigal ne ko nag tooñ yi métti na te ëpp na te ñaaw na, jugal nga fayu. Fekk gis nga ko am na 14 at ci yonentoom gi, am 54 at ci dundam. 14 at yëpp dañ ko doon tooñ, di tooñ ñi ko gëm, di leen néewal doole ci anam guñ ko mën a manee, ci saaga tabaarakallaahu, ñi ñuy dóor, ñi ñu rey leen. Waaye daal yonent bi muñ muñ loo àndandooram yi. Ba ñu demee ba tollu fii nag, tooñ yi dem na, xajatuñ màkk, génn nañ dem Éthiopie, ñu fekk leen fa bëgg leen a indi, Yàlla sottalut ko. Tooñ yi xemuñ ci, génn nañ jëm Madina di gàddaay, ñi teg 100 gëlëm ci bopp yonent bi, ku ko indi muy dund ñu fay la, ku ko indi mu dee ñu fay la, teg ko ci jëmmi Abubakar. Xoolal liñ daj ci ñoom rek ci coono yi. Yonent bi ñëw na Madina ak sahabaam ya, bàyyi fa seen xalal yépp ca Makka, seen kër ya, seen magasin ya, seen tool ya, seen jur ya, waa Makka ya tëdd ca, muy xéeféer ya fa nekk. Kon néewal nañ leen doole ci seeni jëmm, néewal leen doole ci seeni alal, néewal leen doole ci seeni àq ak seeni yelleef, néewal leen doole ci seen pas-pas ne du ngeen ko fi manifester. Yàlla ne nag ne yabeel gi doy na, na dakk. Moo tax sama borom ne uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim la qadir. Mu ne suñ borom digaleef na ñi nga xam ne ñu ngi xeex ak ñoom di leen tooñ. Doo jàng yuqaatiluuna, mais yuqaataluuna. Ñi nga xam ne def na xeex ak ñoom, tooñ nañ leen, xeex nañoo ak ñoom ci seen pas-pas, xeex ak ñoom ci seen alal, xeex ak ñoom ci seeni jëmm, xeex ak ñoom ci seeni moomeel. Kon nag lu sa Yàlla teg bi annahum xulimu, tooñeef na leen. Dafa ko bañ ba indi inna gi nga xam ne tawkiid la, ne daal tooñeef na leen nag, kon jug leen ngeen fayu, Yàlla mi dana leen dooleel. Ndax kuñ tooñ boo jógee di fayu, Yàlla dimbali la. Su ko defee Yàlla ne yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waxluz alayhi. Am faneen fu mu ne yaa ayyuha alladina amanu qaatilu lazina yaluunakum min al kuffaari. Ndax lii lépp tooñ yëpp nag ci la yonantu bi nag door a digal saxaabaam yi ne jox nañ mën ndigal ci ne naa fayu. Moo tax xareem yépp Boo ko seetee ñaari xare rekk la ba ñett, mooy delloo tooñaange ak ñu dal ci kawam tabaarakallaahu muy protéger boppam, ak ñu tooñ ko mu jug di fayu. Ñett yi rekk la. Xareem yépp di 27 xare, soo ko seetee yépp ci lii rek lay dellu. Danaa la wax benn bu ne la ko sabab, benn bu ne ban weer la xew ak at ma, benn bu ne ba muy dem kum bàyyi woon Madinatul Munawwara, ba ñuy dem ñaata la ñoon, lan mooy résultat wu xare ba. Boo ma toppee yëpp dinaa la ci topp benn par benn di wéttali ko mbindam maam Khalifa. Maa ngi yow ci xatam 237 ci Miraatu Safa. Maam Khalifa ne xare yëpp 27 la. Am na ca bu ñuy tuddee Buwaat, am na ca bu ñuy tuddee Usayru, am na ca bu ñuy tuddee Abwaaw. Abwaaw nag moo jiitu Usayru. Kon loolu ca xare ya la. Mu ne tamit am na ca bu ñuy tuddee Safwaanu. Badar nag door a ñëw, ci la Yàlla yëkkatee raayaay lislaam. Am na ca xare boo xam ne Bani Sulaym la doon xeex ak, am na boo xam ne Banu Qaynuqaa la, am na boo xam ne Surayq lañ koy tuddee, am na ci boo xam ne xarxatul maanaam xarxaratul kubri la. Yooyu yëpp ca xare la. Ma ngay topp xare ya benn par benn, na muy demee ak fam xew ak la ca yonantu ba jëlee ci résultat, noonu la koy limee ca xare ya. Tabaarakallaahu moom yonantu bi ak la ca aju. Am na ca bu ñuy tuddee Zu Imirin, am na ca bu ñuy tuddee Uxud. Ci la saxaaba yu bari génnee àdduna, ndeysaanam jëlee ci xare ba ak shahadatu. Su ko defee tamit ca xare yooya bokk na ca xaswatu Bani Nadir ak Ruqaawun ak Dawmatu Jandal ak Mustaliq ak Xandax. Tabaarakallaahu noonu lay demee ca xare ya ba daal ba cay mujj. Sooye boo rek nga ne mooy fathu Makkata. Boobu nag moo doon mbébét mi. Moo tax mu ne boo jëlee xare ya daal ci tënk, moom lay lim ne 27 xare la, ne xasawaatu nabi 27 nabi xulfin atat bihi l ambaau fa magaasihi in turid buwaatun fa usayrun wa qablaha abwaau. Kon xare yaa ngoog, danaa la ko limal benn par benn ci xareem yooyu, benn bu ci nekk lu ko waral ak benn bu ci nekk ci ban jamono la ko xare moom sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci ulamaawu sira ci dañuy wax ne xare bi mu njëkk a xare mooy xaswatu Abwa. Loolu mooy première xareem. Saahibul kansi loolu la gëm, saahibu siirati nabawiyati loolu la gëm. Xare boobu la ñuy tuddee xaswatu Waddaan. Waddaan doj la ci diggante Makka ak Madina. Xare booba foofa la xewe woon ca place booba. Ba muy xew yonent bi 12 weer la amoon Madinatul Munawwara. Loolu la Ibnu Isxaaq gëm. Boo ko jëlee Waddaan moom ak Madinatul Munawwara 6 kilomètre la, ñenn ngeen ne 8. Waddaan nag dëkk bu rëy rëy la, qaryatun min ummahatil qura. Waddaan googu fa la yonent bi njëkk a xare. Keroog ba muy dem ci xare ba, Saad ibnu Ubaadata la bay Makka mu wutu ko fa. Ba muy dem 60 nit la ànd ak ci ay saxaabaam, La ko taxoon a jug mooy Quraysh seen njëgg ma ak Bani Damrata. Ba mu yegsee Abwaa, fa la ko sangab Bani Damrata ba fekk di Mujaddid ibnu Omar ak Damariyu xéwee noog moom ne ko daal fasante nañoo yow kóllëre ne duñ xeex ak yow li des ki suñ dund, duñ dimbale kuy xeex ak yow. Ci la yonentu ba dëpp. Boobu mooy xare bu njëkk a xew. Kon dem na waaye bocciwuñ jaasi, kenn deewut. Bu xewee noonu ñoom ñib si. Kooku mooy xare bu njëkk ba. Su ko defee sallallahu alayhi wa sallama, ñaareel ba tabaarakallaahu mooy xaswatu bu ñuy tuddee Buwaat. Buwaat xare la ba ko yonantu bi di xare booba ci weeru rabiul awal la, mooy weer wi juddu. Booba daal 13 weer la am Madinatul Munawwara. Kon moo xare ba lañu njëkk a wax muy waddaan, benn weer moo dox seen diggante. Ba muy dem 200 la ànd ak ci muhaajiriina yi. La doon sababu xare ba moo doon gaarlu njëggam Quraysh ma. Booba njëgg ma nag alal ju bari la, 2000 ci ay gëléem ak 500 la woon. Njëgg ma ki ko jiite woon mooy Umayyatu bnu Xalaf, waaye àndoog nag fukki maanaam ànd nag 100 nit ñu bokk ci Quraysh yi di ko sàmm, di sàmm njëgg ma. Waaye njëgg ma lépp daal xalal ja boo ko jëlee 2000 gëléem la ak 500 gëléem. Yonent bi nag tabaarakallaahu sonn te gis njëgg ma ba muy ñëw fekk na gaa yi jàll nañ, xeex amut ba tey. Kii mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy Usayru, xaswatu Usayru. Yonentoo génn ci ndey ju koor, ñu ne maamam koor. Booba am na Madinatul Munawwara 16 weer. Ba muy dem 150 nit la ànd ak, ñii ne 200 ci muhaajiriina yi. Ba muy dem 30 gëléem lañ yóbbuwaale woon, dañ doon supporté wante. Bu ñuy waree sonn wàcc ñeneen ña war. La ko taxoon a jug mooy gaarlu njëgam Quraysh mi war a bàyyi ko Saam. Alal ju bari la woon booba, alal ji lépp boo ko calculé 50,000 dinaar la ci alal, ci xaalis, boole ko junney gëléem. Booba nag ki nga xam ne moo jiite woon njëgg ma mooy Abu Sufyaan ibnu Harb. Ànd nag ay góor, góor yooya mu xantoon Omar ibnu Aas ca la bokk, Maxramatu ibnu Nawfal ca la bokk. Li mu góor yam àndatoon ñu koy protéger di protéger alal ja, 39 góor la. Ndeke rek ba mu ñëwee yonent bi ñëw di ko gaarlu si, ndeke daal ñoom jàll nañ ay fan, yonent bi door di ñëw. Loola sax mooy nekk sababu xare Badar bi ñu bëgg a wax si nag, nga xam ne mooy ñeenteelu xare bi. Booba ba yonent bi dem, drapeau bi Hamsatu ibnu Abdul Muttalib la ko joxoon. Kim bàyyi woon Madinatul Munawwara mu koy wuutu, kooku mooy Aba Salmata, tabaarakallaahu, moo ko wuutu woon. Mu xéwénoo ak ci xare bile Bani Mudlij, tabaarakallaahu, ibnu Kinaanata ak ñi allié ak moom ci Bani Damrata. Xare mujjut am, yonent bi dëpp na, fekk na njëgg ma dem na bu yàgg. Kon ñett yi yëpp mooy ñetteel bi. Beneen bi di ñeenteelu xare bi mooy Safwaan. Waxoon naa la ko, Safwaan moomu xare la, limaloon naa la ko ci bopp bi. Lii sababu xareeb Safwaan, Kër ibnu Jaabir al-Fihriyu moo ñëwoon Madinatul Munawwara, yongaan gëléemi saxaaba ya, lokki seeni gëléem, Daw ak ñoom daw ba ca wàllu Safwaan. Ba ko yonentu bi yëgee sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi bàyyi ko ci xaswatu Usayru, 10 fan rek la noppalu, départ na dem di ko sàkku ji. Kam bàyyi woon Madinatul Munawwara mooy Sayd ibnu Haarisata, suñ mbokkam nit ku ñuul la. Kër su muy yonentu bi doon dabi nag rëcc na, yonentu bi sonut koo dab, moo tax xare mu jut am. Kon njëkk xare Badar di am daal, wax naa leen na xare yi ñoo fi jaar, waaye bu ca nekk rek dafa am lu muy wuti, waaye xeex mu jut am buwaat ca la bokk. Usayru, Abwaa, Safwaan. Ba ñu demee nag ba gàddaay gi am 18 weer la yonent bi am Madinatul Munawwara. Ñenn ñi tombeek 19 fan tabaarakallaahu ci weeru koor, ñenn ñene 17 fan ci weeru koor. Wax jooju moo gën a siiw. Tombeek bisab àjjuma booba daal yonent bi xam na 18 weer ca Madinatul Munawwara. Ca la yonent bi nag tabaarakallaahu war a génn. Ña nga jëm palaas bu ñuy tuddee Badar. Badar mile lu tax ñu tuddee ko Badar, borom xam-xam yi dañ ci wutee, dañ ne turu góor la, benn waay bu tudd Badar, tudd Badar ibnu Qurayshi ibnu Nadar ibnu Kinaanata. Ñu ne moo gasoon teen ba, ñu far tuddee ko teen ba. Ñu ne déedéet, Badar génn góor la gu bokk ci Bani Damrata, moo dëkkee woon ca place ba, ñu far di ko askanee teen ba. Ñu ne Badar daal sax mooy turu teen ba ci boppam. Tuddee nañ ko ko ngir weer dafa wëndeelu, teen ba tamit dafa wëndeelu ron. Waaye lu ca mën a am daal, Badara ngóog Yàlla tudd na ko ci alquran, tuddee na ko tur yu bari, tuddee na ko yawmul furqaan, bi sa teqale ba ci la Yàlla teqale dëgg ak fen. Tudd na baat bi sax ci boppam ne wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillatun. Te lañ koy tuddee tabaarakallaahu tur yu bari, maanaam pala tur la wu buru, maanaam xew-xew bu bari tur la. Waaye ala kulli haal daal xare baa ngoog war a nekk Badar. Boo demee siiratu Ibnu Hisaam, mu ne yonent bi dafa yëg ne Abi Sufyaan njëggam ma mi ngi bàyyeekoo Saam war a ñëw. Te xam nga saxaaba yi seen alal jañ bàyyi woon Makka, ñoom ñii ñoo ca tëdd, ca kër ya, ca magasin ya, ca jur ya, ca tool ya, jël loolu dajale ko di ko yokkee seen alal, ñu dabi seen alal nag. Yonent bi yëg ne Abi Sufyaan mi ngi bëgg a ñëw. Su ko defee Abi Sufyaan tamit ku ñor la. Ba mu demee ba war a jege Madinatul Munawwara rek, ci la commencé di gëstu ay xibaar ci kum dajeek, ne leen ndax dajelu leen fi ñu bàyyee ko Yasriba, ñu mel nii mel nii di xeñtu ay xibaar. Ah, ngir moom daal njortoom ñaawoon na. Ba sax dajee naag lenn ci ay gawar, ñu ne ko yonent bi de foñloo na ay saxabaam, moom ci boppam tamit jug na ngir sa njëgg mi. Abi Sufyaan lu génn góor fay ko, ñu koy tuddee Damdam ibnu Omar al-Ghafariyu, yónni ko Makka ne ko demal ci waa Qurayshi, nga ne leen bu ñu yéexee rek seen xalal ji suux, yonent bi jël ko ak saxaabaam yi. Xam nga yéeféer nag ñu xër lañ ci alal. Damdam départ jëm na Makka, ku bari pexe la. Avant muy yegg Makka nag lu des 3 fan, ci la Aatikatu gént gént goo xam ne tiitloo na ko. Aatikatu bim géntee yónnee ca mbokkam ma di Abbas ibnu Abdul Muttalib, ba bokk baay, mu ne man daal démb gént naa gént goo xam ne tiitloo na ma, ragal naa lool sa nit ñi Aw xay dana tàbbi ci seen kaw. Maa la ko wax man Atikatu, maa ko gént, nëbbu ko nag bu ko wax kenn. Mu ne ko loo gént? Mu ne ko dama gént aji war benn gawar boo xam ne dafa war gëléem ba ñëw fii ci xuuru Makka, mu yuuxu ca baat ba gën a kawe ne na ngeen foñ yéen waa xuur wi, dem ci seen ak mërmal dem xeex yi. Ñetti yoon la ko wax. Ma gis nit ña dajee dugg ca jàkka ja, nit ñaa ngi ko topp. Ci noonu ñu wëree ko rek, gëléemam gaa nga taxaw. Su ko defee nag mu mel ni dafa sampu gëléemam gi, dafa taxaw ca kaw kaaba ga. Moom waaja taxaw mel ni ku taxaw ca kaw kaaba ga ca gëléemam ga, yuuxu lu gën a kawe nam yuuxu woon yoon bu njëkk ba. Alaa infiru yaa ala xadri li masaari'ikum. Wax na ko ñetti yoon. Mu jàpp mu jël aw doj sànni ko. Ba mu ko sànnee doj wa këpp. Moom daal ci roon ca roon doj wala daanu, xamul lenn benn néeg ci Makka wala genn kër lu dul ba tagitu doj woowu mu sànni woon ca suuf dugg na fa. Man daal lii laa gént te xam naa ne mënta nekk jàmm de, te lii dana xam waaye du yàgg. Lii la ko wax ne ko bu ko wax kenn. Abbas mii lañ ko wax ne ko bu ko wax kenn. Xibaar moom saa yu yeggee ci ñaar mbaa mu jéggi ko rekk siiw. Bu ko wax kenn day ko wax ci jamono mu wax ko téeméer ñu ne yow rek laa ko wax. Abbas dajeeg Walid ibnu Utbata ibnu Rabia, xaritam la woon, nettali ko gént gi Atikatu wax ko ne ko nag nëbbu ko bu ko wax kenn. Walid mile moom tamit jàllar bi ku nettali ko Utbatu ne ko bu ko wax kenn. Mbir ma nag mujj daal siiw biir Makka, gént ak Atikatu gi, gént ak Atikatu gi mënta nekk jàmm de. Abbas mu ne benn bis ma xëy na may wëri Kaaba ga rek, Abu Jahlin mi ngi toog ci mbooloo. Ma ñëw, mi ngi ma daan dàkkantele yaa abal fadli, ndax man maay bàyyi fatlu. Mu ne ma boo sottalee sa wër gi ñëwal. Ma ñëw, ni ma toogee rek mu ne ma yow doomi Abdul Muttalib, dama bëgg kañ la ak yonent bu jigéen xew ci seen biir waay. Atikatu li muy wax nii mel ni ko yàlla yónni ci ñun, comme ni seen doom ji ne yàllaa ko yónni ci ñun. Mu ne ko loolu ngay wax lan la? Mu ne ko géntam gi moom da koo dikkee kaw, moom xamutoon ne sax tabaarakallaahu Abu Jahl mi ne yëg na ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dégg naa Atikatu la muy wax, yéen waa Bani Abdul Muttalib du ngeen bàyyi seen góor yi di xoote yonantu ba ci seen jigéen ñi xoote ak yonantu. Atikatu nee na dafa gént kuy ñëw di wax di fanloo ni ngi ne génn leen jëm ca xare ba. Mu ne dégg na ko maanaam lu mat ñetti yoon. Ah, nañ xaar ba xam fii ñetti fan, suñ déggut dara xam ne daal yéen ñii ku leen dàq gën a mën a wax ñàkk wax dëgg xamul ci kaw suuf. Su boobaa dañ wax ne daal naktubu alaykum kitaaban annakum akzabu ahli baytin fil arab. Abbas mu ne ma teqalikoog moom, mu dem ma dem bay ngoon di jot ak rek desul benn jigéen ci Bani Abdul Muttalib lu dul ba dikkal na ma ne ma ndax dangeen ni saxal kàccoor bu bon bi li mu wax ci ñun ñi, ak maanaam aqrartum hadha al fasiq al qabis an yaqaa fi rijalikum hatta tanaal nisaaukum wa anta tasnau summa lam takun indaka ghira li shay'in summa lam takun indaka ghiratun li shay'in bima sami'ta. Yow lii kii wax Xaatikatu lii andil la ba tax tey fi nit ñi teg bu la de loolu naqariwut la. Ma ne ko gëñ naa ci yàlla ne dëggal ngeen li ngeen wax baax na, danaa ko gaarlu ji noppi leen. Mu ne ma xëy ca bisam ñetteel ba rek bi Xaatikatu géntee, bisam bés bu njëkk ba, ñaareel ba, ñetteel ba rek, booba maa ngi mer dugg ci Kaaba ga Billaahi ni may doxee noonu rek di gaarlu mën a gis maanaam Abu Jahlin nii di wax ci ñun lu bon ba ma mën koo songu. Hee, si tuuti rek ma dégg benn kàddu mu yuuxu ca kaw, ndeketoo mooy kàddu Damdam ibnul Omar al-Ghifari yu mi Abi Sufyaan fay ne ko demal nga wax waa Màkka ne bu ñu yéexee seen njëgg ma yàqu, seen njëgg ma suux. Damdam mii nag ku bari pexe la, waxoon naa la ko. Ba mu ñëwee ba ci maanaam xurwa la taxaw, taxawal gëléemam ga, xotti yéreem ya, ñaas boppam, xaañ ko. Mu ne leen gis ngeen lii sax saxaaba yonentu ba ñoo ma ko def, seen alal jàng ak Abu Sufyaan, yonentu bi gaarlu na ko, teg na ca loxo. Kon nag gaaw leen ngeen dem xettali seen xalal ji. Hee, man ma dégg lii Damdam wax man Abbas. Loolu nag moo ma soxlaalal soxlaal ba Abu Jahlin mu mere woon bëgg a dajeeg moom jëflante koog moom sax fàtte naa loola. Nit ñi ci lañ waajee waajaay wu gaaw, foog ne daal seen xalal ja suux na. Su ko defee nag gaa yi génn nañ, génn nañ, ñu mën a dem a ngay dem, ku mënta dem da nga wut ku la demal, ku mënta dem rek da nga xebal sa place ku lay remplacer. Ah, lu dul Aba Lahab moom de wuute na waaye remplacer wut kenn, moom demut daal. Abu Lahab de moom demut, waaye ba mu demut tamit dafay yónni Aas ibnu Hisham ibnu Mughira ca palaasam ba. Su ko defee booba Aas mi xamel na Abi Lahab 4000 dërëm, mu ne ko kaay demal ma pour loola mu mën a nga mën ma koo fayee. Boo demee daal loolu mooy bor bu doxoon sama digganteeg yow, 4000 dërëm ya, ndaw xaalis bu bëri. Umayya ibnu Xalaf moom dafa dogu woon ngir toog ndax moom mag la woon. Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt dikkal ko, su ko defee ak jumu safara ba teg ko ca kanamam, ne ko yaa Aba Ali, waay waay taxalal safara yi, yow da ngaa nar a yaafus, ngaa na bëgg a nekk ab jigéen, jugal ñi dem. Bu ko defee ne ko qabbaxaka Allah wa qabbaxa ma jita bi rek, ca la préparé ngir ak tatam ñar rek départ moom tamit dem, te mu màgget na. Su ko defee Umayyatu dégg na ci Saad ibnu Muaz mu ne yonent bi wax na ne man mii maa koy rey moom Umayyatu, ndax kat Umayyatu mile dafa yore woon aw fas di ko yafal, loo koy defee mu ne ci laay war pour rey yonent bi. Yonent bi ne kooku de maa koy rey. Nit ñi di ko waxee ba mu fekk ci Umayyatu mu ne man ba ma koy wax dama doon kaf rek, waaye comme moom wax na ne moo may rey rek moo may rey, ndax man li ma koy bañ bañ xam naa ne wa maa yantiqu anil hawaa. Léegi nag ñëpp départ nañ, dogu nañ tabaarakallaahu ngir dem dal ci kaw yonent bi, xettali seen njëgg mi nekk ci Abi Sufyaan. Ñu ànd ak waa Makka yëpp, Bani Bakar ibnu Abdu Manaat, ñëpp départ ànd ak ñoom. Su ko defee Iblis nag feeñu leen ci melow Suraqatu ibnu Malik, te xam nga kooku dafa bokk ci gën a tedd ci Bani Kinaanata, ne leen daal man mii maa leen di garante, maa leen garante de, da ngeen dem da ngeen ñib si, dem leen. Fa qaala ana jaarun lakum min an taatikum kinaanatu min xalfikum. Léegi nag dem nañ, ña ngay dem ba ñaari mbooloo yi ñu ngi war a dajee. Foofa tamit Iblis taxawati na yore melaw Suraqatu, jàpp ci loxob Xaaris ibnu Hisham. Bañ ko gisee rek malaaka yi gis Iblis rek, su ko defee Jibril gis ko rek, Ak na mu muuroo rek di dox ci kanam yonantu bi rek, yore benn laxab aw fas di ko xommal rek. Ba mu gisee kii rek, ba mu gisee Jibril nekk ci kanam yonantu bi rek, moom mu daw, moom Iblis nakasa ala aqibayhi. Xaaris ne ko foo jëm, fooy daw te xeex amagut, ndax danga ñoo bëgg a gàccaal? Mu ne inni araa maa laa tarawna, wallaay gis naa lu ngeen gisut. Kon gis nga Iblis mi le moo leen doon jiiñ, te ku repp loo ko jiiñ mu xeeb ko. Waaye moom mii di leen doon jiiñ, ba mu gisee Jibril muy xommat fasu yonantu ba rek, moom ca la daw sànni lahab ak Hisaam googu mu doon ànd ak gaaya. Hisaam ne ko looy daw, dara xew a guddi, xamutoon ne Iblis la. Mu ne ko hee, gis naa lu ngeen gisul de. Su ko defee nag, ba ñu ñëwee, ñu ñëw naan tabaarakallaahu, maanaam gaa yi départ nañ, ña nga jëm Badar. Te xam nga ne Badar gàngoog mu ngi xew 18 weer. Yonent bi njëkk a def Madina 17 fan ci weeru koor, tombeek bisab aljuma. Saxaaba yi ñoom tamit ña ngay waaj war a génn tamit pour daje ñoom. Yëg nañ ne waa Màkka yi génn nañ tamit pour bëgg a dajeeg yonent bi. Rendez-vous boobu mooy Badar. Léegi nag pexe amatut. Yaakaaruñu woon ne yonent bi dana dajeeg noonu, ñoom yaakaaruñu woon loolu, yaakaaruñu woon ne dana am mukk. Léegi nag ñoom ñu commencé, yonent bi di xool, tabaarakallaahu, ñu tuuti ña, kum gis muy nga ku tuuti rek, mu ne mu dëpp la ne la bul dem, yow waroo bokk ci ñu war a dem. Léegi nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am ñum dëpp, ñoom dëppoon Bara ibnu Asib ca la bokk, Abdullahi ibnu Omar ca la bokk. Booba saxaaba yi seen dem gi yëpp ñaari fas rek lañ am. Benn fas ba Miqdaad moo ko am, moo ko moom, benn ba Marsid, Abi Marsid. Su ko defee am na ñu bind Mursid, mais boo demee ci téere yi dëgg Marsid la ñuy wax, ibnu Abi Marsid. Boo demee ci Mawaahibu Ladunniya loolu la wax. Am na ñu wax ne ñetti fas la, loolu la borom Mawaahib bind. Mu ne benn fas ba Miqdaad da ko moom, benn ba Ajratu, benn ba maanaam Miqdaad moo ko moom, benn ba Subayriyu, benn ba Aba Marsid. Waaye ala kulli haal, li mi saxaaba yépp topp yonent bi, ñii dañ ne 305 lañ, ñii ne 308 lañ. Waaye li gën a wér daal mooy 313, muy 313, ndax yonent waxal boppam ne antumul yawma ka adadil mursalin wa hum adadu ashaabi taaluuta yawma adaw nahra. Yonent bi ne yéen ñii de tey ànd ak man pour dem xare ji, yéen a ngi tolloog limu yonent yi. Yéen ñii tamit yéen a ngi tolloog limab Taaluuta bi mu war a jaaroog Jaaluuta mu jéggi woon dex ga, loolu lañ tolloog muy 313. Ba tey dawlaa bi wax na ne in anna duaa inda zikrihim mustajaabun. Mu ne gaa ya demoon xare ji ànd ak yonent bi, ku tudd seen tur boo ñaanee Yàlla dana nangu sa ñaan gi. Yonent bi nag ba muy dem ñëpp demuñ, am na ñoo xam ne dañoo am ngànta ba tax demuñ. Ña demutoon Usmaan ibnul Affaan ca la bokk, demut. Soxnaam moo feebaroon muy Sayyidatuna Ruqiyatu mi doomu yonent bi. Gannaawam sax bi yonent bi demee la mujj génn àdduna. Usmaan sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko Baqiya. Ba yonent bi ñëwee fa la jaar ñaanal ko. Ba tey ñaareel bi Talxatu demut, Saïd tamit demut. Ñoom ñaar ñile yonentoo leen yónni woon ñuy dem di xool mbiram njëgg ma. Ñu far réeroog saxaaba yi ba ñu ñëw ak Saxaaba yi dem nañ fekk ñoom demuñu, ña ngay seeti njëgg ma ba noonu lañ jaaree ba sonn ñoo dem ci xare ba. Ndax dañoo dem ba yegg place bi ñu tuddee Xisaar, ñu nëbbu foofa pour di xool njëgg mi. Ndeke njëgg mi romb nañ leen, jaaree waneen yoon te fekk ñoom yëguñu ko. Dañ génn jëm Madinatul Munawwara, bañ yeggee lañ leen xamal ne yonent bi génn nag ak i saxaabaam dem xare ji. Loolu tax ñoom sonn ñoo dem. Ñoom ñaar ñooñu fekkee Usmaan muy ñett demuñ. Juróom ci waa Ansaar fekk ñett ñee ma tuddal la ci muhaajiruna yi muy juróom-ñett. Waa Ansaar am na ku ñu tuddee Abu Lubaanata, kooko demut. Moom dañ koo wàññi ca yoon wa, yoon dem ba ci yoon ñi wàññi ko. Abu Lubaanata dañ koo wàññi mu dellu dem Madina. Ñaareel ba mooy Aasi ibnu Adi al-Ajlaaniyu, moom lañ bàyyi woon ca ahlu awali ñu koy toppatoo di ko wattu, moom lañ fa wutul woon. Ñetteel ba mooy Haarisatu ibnu Xaatib, dañ ko yónni woon ca Rawxa ci Bani Amrin ibnu Awf, demut, moo tax demut. Bokk na fa nga demut Xaaris ibnu Sammata demut, Xawaat ibnu Jubayri demut. Ñoom ñaar dañoo waroon jëlem ñi daanu, dañu daanoo damm, fekk dañ doon dem ñi daanu damm dëppaat. Lii moo tax kon ñii ma limal la mooy ñoo xamee ne ay jullit lañ, ñii bokk ci waa Ansaar, ñii bokk ci muhaajirina yi te demuñ ca xare ba. Booba wax naa la saxaaba yonent bi yëpp 313 lañ. Xéeféer yi nag mat nañ 1000, ñii ne 1000 bu manqué tuuti. Yonentoo laaj daal lu ñuy dépensé par bis, ñu ne 10 gëléem. Mu ne kon 1000 lañ, mbaa muy 1000 bu manqué tuuti, ndax téeméeri nit ñu nekk benn gëléem mën na leen a suur. Xoolal niñ bëree ak niñ bëree ngànnaay. Boo seetee ñoom téeméeri fas lañ am ak 700 gëléem. Saxaaba yépp ñetti fas lañ am, ñi ne ñaari fas. Xéeféer yi téeméeri fas ak 700 gëléem, kon xam nañ 800 waruwaay. Su ko defee ba leen yonent bi xoolee xool nga gaayam yi ñu ci ëpp dañoo dox. Xoolal fi Badar nekk ak Madina nim soree. Yonent bi ne allahumma innahum xufaatun fa ahmilhum, allahumma innahum uraatun fa aksihim, allahumma innahum jiyaaun fa asbihum, allahumma innahum aalatun fa aghnihim. Mu ne yow yàlla sama gaa yi ànd ak man dem di xare ji, ñu rafle lañ, ñuy fandaañu lañ, dañoo dëgg seen tànk yi di ko dox ba muy nàcc. Waay waay bu ñuy ñibbisi yàlla nga sëfal leen, yàlla nga waral leen. Gëléemi saa gëléemi xéeféer yi di 700 gëléem yaag téeméeri fas ya, saxaaba yaa ko waa ñibbisi de. Mu ne yow yonent bi sama gaa yi dañoo rafle de, yàlla nga xoddu leen, dañoo xoddoo xoddu ba desal yére. Mu ne yow yàlla sama gaa yi ñu xiif lañ, yàlla nga reggal leen, dañoo ñëw dañoo regg de. Mu ne yow yàlla ñoom dañu ñàkk lañ, yàlla nga xoomalal leen. Yonent bi ñaanam ngir yàlla nangu na ko de. Su ko defee nag yàlla hubbi may na ko hubbeeku, xamul benn góor ci 313 ya ko toppoon ñu dem Badar, lu dul ba kenn ku ne ci ñoom bi ngay ñibbisi yaa ngi xamee gëléem war ko, wala nga jiital ñaari gëléem, war benn jiital benn. Xamul kenn ki ñoom lu dul ba ngay ñibbisi yaa nga woddu, xamul kenn ki ñoom lu dul ba ngay ñibbisi yaa nga regg. Yonent bi takk na drapeau yi mi ngi koy war a joxe. Jël na benn drapeau jox ko Mus'ab ibn Umayri ibnu Hisham ibnu Abdil Manaaf ibnu Abdid Daari, moo nekkoon ca kanam yonent ba. Xam na yeneen ñaari drapeau yu ñuul, benn ba Ali ibnu Abi Talib la ko jox, benn ba mu jox ko ñi ànd ak waa Ansaar. Su ko defee gëléem ak saxaabaay yonent bi, gëléem yañ xamoon booba ñoom ñëpp 70 gëléem lañ, dañ ko daan huutuwante bu ñuy waree ñeneen ña war.
Kon gis nga ne seen waruwaay yépp 73 la, ñu jàpp ne ñetti fas lañ am, mbaa muy 72, ñu jàpp ne ñaari fas lañ am. 70 waruwaayu gëlëm lañ, ñaar ya ñooy fas ya wala ñett ya. Kon lii ci lañ nekkoon. Booba Ali ibnu Abi Talib moom ak Marsid ibnu Abi Marsid ñoo doon toggante ci maanaam ca fas wa. Léeg-léeg bu kii waree ba sonn wàcc dox, keneen ka war. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne ma antuma bi aqwa ala al masiri minni wa ma ana bi aghna anil ajri minkum. Waaye yéen ñaar ñi le di toggooante dàqu leen maa dox, maa leen ëpp kartan. Yéen ñaar ñi le tamit wax dëgg yàlla xëppaliwu leen ma, xëppalu ma leen yool nag ba ngay wàccee boppam. Ni ngeen soxlaa yool laa soxlaa yool, kon naa def ni ngeen def. Yonent bi di dox, ma ngay dem, léeg-léeg mu dox moom ci boppam sax ba jege safraawu, ci la yónni Bas-Bas ibnu Amr ak Adiyu, mu yónni ko Badar ne leen dem leen ngeen gëstul ma xibaar ya lu fa xew. Ñoom ñaar dem nañ, wàcc nañ fa ca Badar ca teen ba, yësal nañ fa seeni gëléem ca tund wa fa jege ndox ma, commencé nañ di nàndal seeni gëléem ya. Ñu dégg ñaari jéebéer yuy waxtaan ne hee fii de ci muy teen bii bu subaa njëgam Abi Sufyaan dana ci war a xeg si naan ci. Innama taridul iiru gadan wa ba'da gadin, suba daal mbaa gannaaw suba njëgg mi dana xeg si fii war a fee naan ci. Ñoom ñaar ña yonent bi yónni woon, ñu dégg ñaari jéebéer yi di waxante lii, xanaa kon ñi xam nañ xibaar. Bañ déggee loolu rek ñu dem ci yonent bi pour wax ko ko. Abu Sufyaan ñibbisi na, egsi na ca teen ba, mu wax ñoom ku mën a foog la, ku rëy xel la. Mu wax ñooña ca teen ba ñam fa fekk ne leen ndax gisu leen fi ñaari nit. Xoolal dañoo ñaw xel mu ñaw sorewut ak wilaayatu. Wallahi gisu leen kenn, gisu leen fi ñaar. Ñooñu ne ko gis nañ fi ñaar ñu fi ñëw, fee lañ yësaloon seen gëlëm ya. Abi Sufyaan xel mu ñaw mi mu dem fekk seen gëlëm ya bàyyi nañ fa ay cabinet, mu xool ko toj ko, cabinet ya am ay saali tàndarma. Mu ne ñii de Yasriba lañ bàyyee ko muy Madina, ñu ndaw yonent bi lañ de. Te la Abi Sufyaan nag dikk te seen yesuwaay ya xool loola rek xam ne nit ñi ndawi yonent bi lañ. Ca la gaaw taxawut sax, ca la gaaw départ. Su ko defee yonent bi ñëw ba wàcc ci benn xuur bu ñuy tuddee safraan, mooy xuur woo xamee ne nii ñi xaji bàyyeekoo Misra dañ koy romb. Su ko defee ci seen wàllu ndeyjoor, su ko defee nag yonentu ba dem na. Tabaarakallaahu, boo demee ca Kasaaf mu ne bi yonentu bi ñëwee foofa ca Safra, Jibril wàcc ne ko yow yonentu bi, yàlla dëxal na la kenn ci ñaari kuréel yi, benn da nga yóbbu bakkan yi mbaa nga yóbbu njëgg mi. Inna allaha wa'adaka ihda taifatayni imma al-ira wa imma qawmaha. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu ngeen di waxati, ma ngay wax ak nitam ña. Nit ña kat di waa Màkka génn nañ Màkka, ànd nañ ak mbooleem seeni jumtukaay ñëw ngir dab ci seen njëgg mi. Njëgg ma nag rëcc na. Léegi nag yéen benn ngeen xeex ak gaa yi jël bakkan ya, comme njëgg ma rëcc na, lu ngeen ca bëgg, lu ngeen ca bëgg daal lu ngeen ànd moom daal benn. Fal iiru ahabbu ilaykum am nafir. Iir mooy iiru Abi Sufyaan, nafir bi ak iir bi lu leen ci gënal. Yonent bi ne maa taquluuna fa inna al qawma qad xaraju min makkata ala kulli saabin wa zalul fal iiru ahabbu ilaykum am nafir.
Saxaaba ya ne ko al-iiru ahabbu ilayna min liqaa'i nafiri. Dañ lay wax dëgg nag, jotoon ci njëgg mi daal suñ poos yi fees, ñu soppi suñ kër yi, soppi suñ togg yi, moo ñu gënal fuuf di dajeeg kuréel bii di xeex ak ñoom ñi cay dee. Dañ ko waxee rek xar-xaramu yonent bi soppeeku, mu mer. Su ko defee moom yonent bi ne inna al-iira qad madat min saahilil bahri, njëgg ma moom wëy na ca tefesu géej ga. Wa haada abu jahlin qad aqbala, abu jahlin mi ngi ñëw. Kon iir ba mooy iiru abu jahlin, nafiir ba mooy nafiir abi sufyaan, nafiir ba nag rëcc na. Iir ba kon mooy iiru abi sufyaan, nafiir ba mooy nafiiru abi jahlin ba. Léegi nag iir ba moom rëcc na, nafiir bee fi des. Léegi nag lu ngeen def? Ba yonent bi waxee lool la, wa hada abu jahlin qad aqbala, fa qaalu ya rasulallahi alayka bil iiri, ñun daal buñ fi sañoon daal nga topp njëkk mi, njëkk mi daal lañ bëgg. Fa qaama inda zaaka, foofa rek Aboubacar jug taxaw. Wa foofa ba Aboubacar jugee taxaw, fa qaala wa ahsana al qawla, Aboubacar wax wax ju rafet. Gannaaw si ko Omar jug wax wax ju rafet, Saad ibnu Ubaadata jug wax wax ju rafet, ne ko digleen loo digle ñu def ko. Wallahi soo doxoon jëm Hadan, wallahi amul kenn ci ñun waa Lansaar kuy wuute, ñëpp dañ la topp. Kon nag waxal li nga bëgg rek. Foofa nag Miqdaad ñëw Ibnu Omar ne yow yonent bi daal digaleen loo digle ñu def ko, ñun daal àndu nañ ak yow, duñ wax mukk la banu Israayil la waxoon Musaa, demal yaag sa borom ngeen xeexi, inna haahuna qaa'iduuna, loolu rus nañ ko, duñ ko def. Foofa nag la yonent bi ree kontaan nag, ne alhamdulillah, kontaan na nag. Yonent bi jóg, dañ ko waxee loola, Saad ibnu Muaz ci la ne ko wallahi ka annaka turiduna ya rasulallah, qaala ajal, fa mel ni yow ñun nga bëgg. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ñun kon nag ñun gëm nañ la, dëggal nañ la, seede nañ la tamit li nga indi dëgg la, jox nañ la suñ kóllëre yi, wëyal loo santaane ñu def ko. Su ko defee nag yonent bi xam ne xare taxaw na te am na jàmbaar. Yonent bi bëgg ba pare ci la wax ne siro wa absiro, dox leen te ngeen kontaan, fa inna allaha qad waadani ihda taifatayni, yàlla daal dëxal na ma kenn ci ñaari kuréel yi, mu doon njëgg ma mbaa kuréel ba njëgg ma rëcc na, kon fokk ñoo leen di gañe. Yonent bi départ na ba ci benn place mu campé fa fu jege Badar, waaye xeggut fa woon nag, xeggutoon Badar. Bu yónnee Aliyu ak Zubayru ibnu Awaam ak Saad ibnu Abi Waqaas. Su ko defee ñoom ñi ñëw ñëwal waa Qurayshi, fa asaabu maanaam raayatan li Qurayshi maaha gulaamu aswad li bani Xujaaj ismuhu Aslam wa gulaam li bani Aasi wa farra albaaquuna. Yonent bi yónni Aliyu, Zubayru yu, Saad ibnu Abi Waqaas, ñu ñëwal ña yore tabaaraka.